Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp chaîne YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen nuyu baax, jaar leen. Ñu dellu si ci li ñuy tuddee ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax, te muy lu am solo ci dundu nit ki. Ñenn ñi di ko gàttale rek médium. Ñu jël tey Xaadim Diop, waxo yàqul wala bokk bind na moom ci arab turam, ak Muhammadu Konde ak Mamadou. Amit koo xam ne moom wax na ne bëgg nañu ñëw ci neuf chiffres yi nga xam ne ñoom dañ ciy xool wàllu sëy comme ni nga ko waxee, donte loolu am na lu ko gën a xóot ci mag ñi niñ jàngale woon. Am na lu ñuy tëggee abhadajun, maanaam abhadahun jadwatun laa bëgg wax, abhadahun jadwatun. Loolu tëggit la woo xam ne chiffre bu nekk am na lu muy taxawee ci mag ñi, muy wax lu bari sëy bi, ndax dina neex, ndax dina am njaboot, ndax dinay am werante, ndax tas dina ci am bu ànd ak dogal Yàlla. Loolu gën naa xóot lool ci neuf chiffres yooyu rek ngay wax, waaye ala kulli xaal ku ci nekk ak li nga bëgg rek ak fi sa niveau toll ci xam-xam, foofu ngay kiwee. Kon incha Allahu taala buñ ci egsee rek dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah. Léegi kon bu nekkee tur yi ñu njëkk a jël, maanaam Mouhamadou Konde, barkeeloo ko ci tur yi. Kon Mouhamadou, da ngay wax ne Mouhamad étoile bi maanaam Shams la, étoile bi Shams la. Boo xoolee nag moom tur wi kese, boo ko jëlee baatu Mouhamad bi kese, tur wi kese, valeur numéro bi 92 la. Étoile bi nag nekk Shams, mu bàyyi ko xel incha Allah. Étoile bi di Shams. Kon nag ay saraxam li ci gën a siiw moom Mouhamadou moomu mooy di pain, mburu yi wala pain au lait wala lu mel ni sondel, bokk na ci li gën a siiw ci ay saraxam, mu bàyyi ko xel. Léegi nag bu dee heure bi étoile bi di taxaw dimanche, da nga naan 8 heures lay taxaw incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla. Dimanche ci suba ci 8 heures, 8 heures lay, wala boog 9 heures laa bëgg a wax de, 9 heures lay taxaw. Bu demee dafay dellu si waat 4 heures. Dimanche ci suba 9 heures lay taxaw, bu demee dafay dellu si waat 4 heures. Boo jëlee altine te mooy lundi, dafay ñëw taxaw une heure, benn yoon boobu lay génn. Nga jël talaata te mooy mardi, 10 heures la étoile am boobu di génn, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Boo jëlee mercredi, étoile am boobu dafay génn 7 heures, bu jant bi di fenk rek mooy ñëw taxaw, bu demee dafay dellu si 12 heures, mu bàyyi ko xel incha Allah. Boo jëlee jeudi, étoile am dafay génn incha Allah, bu ànd ak dogalu Yàlla, dafay génn 11 heures, bu demee dana dellu si waat 6 heures, mooy 18 heures. Vendredi étoile am dafay génn, bu àndee ak dogalu Yàlla suñu borom, étoile am dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 15 heures te mooy 3 heures, mu bàyyi ko xel. Bu dee samedi, étoile am dafay génn 12 heures, kon benn yoon boobu lay génn. Kon Mouhamadou étoile am moo ngi noonu. Tudd naa tamit sarax yi, mu bàyyi ko xel incha Allah, ba ànd ak dogalu Yàlla. Léegi nag li nga xam ne xëy na mën na ko bind ngir di ko jëfandikoo, dafay toll rek ci juróomi aaya yi, mu bàyyi ko xel, muy alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Juróomi aaya yooyu lay bind. Bu ko bindee, aaya bu nekk mu dugal ci wa in yakaadu alladina kafaru ba mu jeex. Su noppee mu di ko sangoo incha Allahu taala 7 fan. Kon Muhammadu, bismillah. Mu topp ci kon Xaadim Diop. Ba Xaadim Diop mu def lu am solo, moom ci arab la bind turam. Kon bu ñu ñëwee ci Xaadim Diop, dañuy wax ne étoile am xamar la, tabiam di maiyu. Moom Xaadim Diop moom étoile am xamar la, tabiam di maiyu, mu bàyyi ko xel incha Allah, ba àndeek dogal Yàlla. Ay saraxam nag comme moom bokk na ci li ciy gën a fës moom Xaadim Diop moom mooy soow ak xaal ak suukar ak guro. Loolu bokk na ci yi nga xam ne moom moo gën a siiw ci ay saraxam moom Xaadim. Kon nag comme étoile bi ni ñu ko waxee xamar la, Wax nañu sarax yi. Kon boo ñëwee ci heure bi étoile bi di taxaw te nga moom mooy xamar, bisu dimanche boo ko jëlee midi lay taxaw, benn yoon boobu lay génn. Kon altine te mooy lundi dafay taxaw incha allahu taala 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures. Mardi dafay taxaw étoile am boobu di xamar 1 heure, benn yoon boobu lay génn, mooy 1 heure ci bëccëg. Mercredi mu ngi taxaw 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 5 heures, mu bàyyi ko xel, te mooy 17 heures. Bu dee alxames, étoile am boobu incha allah mu ngi génn, bu soobee Yàlla mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si 2 heures, mu bàyyi ko xel. Bu dee vendredi, étoile am boobu mu ngi génn incha allah ba àndee ak dogalu Yàlla mu ngi génn 11 heures ci bëccëg, 11 heures ci bëccëg lay génn, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee samedi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafa dellu si waat 3 heures, mu bàyyi ko xel. Kon moom Sëñ Xaadim wax nañu sarax yi, mu bàyyi ko xel bu baax. Wax nañ tamit heure yi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw, mu bàyyi ko xel incha allahu taala, bu soobee Yàlla dina ci mën a jëriñu. Kon kii li mu bind mooy Mamadou la wax ne moom la tudd. Kon ci dañu war a ñëw incha allahu taala, Mamadou wax ko lan mooy étoile am ak lan mooy sarax bi. Waaye laata lool rek maa ngi fàttali kon li nga xam ne war na ko bind, moom mooy moom Xaadim Jóob. Bu jëlee suratu Yaasin mu bind ko, xam na ne Yaasin bu fekkee ku xaw a miin tuuti da nga xam ne Yaasin juróom-ñaari mu biin moo ci nekk. Kon nag boo koy bind moom Yaasin, mu biin goo egsi da nga koy ubbi. Soo ko ubbee ci biir mu biin googee nga dal di cay dugal wa alxaytu alayka mahabbatan minni wala xad xammat bihi wa xamma biha, suratu Yusufa la nekk. Dal ci dugal tamit su dugalee maanaam wa alxaytu wala xad xammat bihi wa xamma biha, kon ñaari aayoo la ci daal di boole dugal. Su noppee nag mu daal di wut juróom-ñaari parfum daal di koy boole moom di ko sangoo incha allahu taala moom Xaadim Jóob. Yal na Yàlla def tawfeex. Waaye nag bu koy bind moom Yaasin, li gën mooy mu bind ko xalima su ko mënee am, bañ ko bind bi feutre, loolu moom moo gën ci moom. Bu dee Mamadou, comme ni mu ko waxee, Mamadou moom tamit tabiam naar yu la, maanaam safara la tabia bi, étoile bi di sams, mu bàyyi ko xel incha allah. Sarax yi nag da ngay gis ne kon mën nañ bokk léeg-léeg maanaam étoile, may mën nañ bañ a bokk sarax. Sarax yi nag kon dafa nekk laax ak ceebu yàpp, wala sax lu mel ni ceebu jën, wala mbiskit, mu bàyyi ko xel incha allah bu ànd ak dogal Yàlla, wala mbiskit mooy bi gën a oyof sax ci ay saraxam. Bu ko defee kon étoile am dimanche 9 heures lay génn, bu demee mu ngi génn si waat 16 heures. Lundi mu ngi génn incha allah bu ànd ak dogal Yàlla 1 heure, mu bàyyi ko xel, benn yoon boobu lay génn. Bu dee mardi mu ngi génn 10 heures, bu demee dafa dellu si waat 17 heures. Bu dee mercredi 7 heures lay génn, bu jant bi fenkee rek mooy ñëw taxaw, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu dee jeudi 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 18 heures, mu bàyyi ko xel incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Bu dee vendredi dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat incha allah bu àndee ak dogal Yàlla. Bu génnee 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 15 heures, mooy 3 heures. Bu dee maanaam samedi dafay génn, bu dee samedi dafay génn incha allah bu ànd ak dogal Yàlla 12 heures, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel. Moom nag ni mu war a bind moom Mamadou, boo demee maanaam ci yaa ayyuhan naas taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida, mooy suuratu Nisaa. Kon wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wa taqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Foofu lay yem, mu daal di koy baamu 100 yoon la koy daal di bind, boole kook salaatu ala nabi, salaatul fatihi laa bëgg wax de, astaghfirullah, mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir xaq bil xaq, ba mu jeex. Mu daal di koy bind moom it 100 yoon. Su noppee mu daal di def benn salaatu ala nabi bu mu gën a jekku 100 yoon. Noonu la koy tegalee ñett yooyu, daal di bind fatiha it 100 yoon.
Su noppee tag mu daal di wut 100 puso yu bees, mu daal di ko ciy boole, incha Allah, di ko sangoo. Kon mel na ni jeex na. Tudd nañ sarax yi, tudd lim war a bind, tudd tamit heure étoile yeeg lépp. Kon ñu yem ci ñett ñi, incha Allahu taala, ba beneen yoon, incha Allah, ñu dellu si waat. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Cheikh bi, xam naa loolu ngay wax ci wàllu sëy gi, comme ni nga ko waxee, gis naa ko, dinañ ci ñëw, mais dafa fekk ne loolu moom dafa xóot, parce que bu ñu jàpp rek ne ni ñuy seeti sëy ñeen ne maanaam bu dee chiffre 1 baax na, bu dee chiffre 2 baax na, bu dee chiffre 3 baax na. Xëy na loolu xam-xam la ci ñi koy def, waaye am na lenn lu ko gën a xóot. Li tax mag ñi boo daan jug dem ci kër, li ñu daan toog jekki-jekki ne la yebal naa la sa kër baay diw wala sa bàjjen diw wala sa nijaay diw, dañu doon jàpp ne mbokk gi la rek, waaye fekk xamoon nañ ci lu wër ci xam-xamu baatin, maanaam ci xam-xam yi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu seet sëy. Loolu nag, incha Allah, saa yu suñ ci egsee rek, li ci mën a tasaaroo rek dinañ ko génne bu soobee Yàlla, te du am benn jafe-jafe.